Ci fas yéene dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Am na ci solo. Ñu fas yéene feggoog askan wi, jukki leen lu Walf Quotidien xëyee tey lumu.
Waaye yéen kaay gii di Walf Quotidien dafa xëyee dellu siwaat ci kàddu yi nga xam Laurent Gbagbo yëkkati na ko. Laurent Gbagbo nag, bu ñi ko xamul, jiite woon na fi réew mi di réewum Côte d'Ivoire ci diggante 2000 jàpp 2011. Moom nag Laurent Gbagbo yëkkati na ay kàddoom, daal di joxe xalaatam ci guerre bay am fële ci Niger. Dal nag ci kaw président Macky Sall, mu ne moom amul dara lu mu wax, warul sax dem guerre, ndax moom mooy ka nga xam ne nii dafa nekk ci réewam, jël ay opposant, jël tëj ci kaso, lépp rek ngir bañ ko wutu. Yéen kaay gi moo xëy fësal leen mel, ñaawlu nag taxawaayu Basum, ñaawlu na taxawaayu ki nga xam ne Alassane Ouattara, te ñu jàpp ne seen maanaam seen taxawaay du leen lu may France moo nekk seen gannaaw di leen xam. Yéen kaay gii di Walf Quotidien loolu la xëy dellu siwaat leen itamit loo xam ne yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy Karim Meïssa Wade mi ñu dellu siwaat ci langue politique bi le. Yéen kaay gi nag am na benn dëj boo xam daanaka moo nekk ci tànkam, te mooy double nationalité bi le. Yéen kaay gi daal loolu bokk na ci li nga xam ne mën na koo xañ bokk ci élection présidentielle yi, ndax bu sukkandiku ci article 28 dañ ne képp koo xam ne war ngaa mën a nekk candidat, faw nga nekk am nationalité sénégalaise kese kot. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëyee fësal, Abdoulaye.
Seydina Omar Ba, Le Mandat.
Waaye yéen kaay gi di Le Mandat dafa xëyee dellu siwaat ci Ousmane Sonko mi ñu ne jamono ji ay naataangoom ña ngay dox, maanaam ña ngay dox ay tànk ngir ñu mën ko bàyyi mu ñibbi këram. Jot nañoo daje xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, moom nag mu ngi ciy dox ay jéego. Tax yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax Touba mën naa sauver soldat bi di Ousmane Sonko. Yéen kaay gi di Le Mandat ci loolu la xëy tey ji.
Critique lam ñu dégtal.
Waaye yéen kaay gi di Critique, Abdoulaye, dafa xëy defal ab critique jëmale ko ci suñu société civile bi lee. Nee na neexul ba neexul, waaye ay bukki lañu yuy sàngo deru bay. Daanaka ñu si bari si ñoom ay politiciens encagoulés lañu. Dem nañu léegi finalement askan wi joxatu leen bopp. Tax yéen kaay gi di Critique xëy fësal lu ne mel. Leneen itamit loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy kàddu yi nga xam ne ni maître Ciré Clédor Ly yëkkati na ko, moom nag doon kenn ci avocat Ousmane Sonko yi. Ma ngay nag wax di ñaawul li tax ñu tere leen ñu gis seen client, te ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko jamono ji sonn lool, ba tax sax ñuy sàkku ci muy joxoñ ab baaraamatum état, ne luy njiig njaagal ñoom la ci lépp loo xam ne nii dal na ëllëg kii di Ousmane Sonko ci biir kaso bi. Noonu la ko yéen kaay gi di Critique xëy fësale.
Direct News.
Waaye yéen kaay gi di Direct News xëy dellu si waat ci 2016, gannaaw nag ba coow li jubee, professeur Babacar Gueye yëkkati woon ko wax ne Karim Meïssa Wade mën a bokk ci élection présidentielle 2019 yi ndax dafa am double nationalité. Tey ji nag keneen ki nga xam mu indiwaat débat moom mooy di maître Moussa Diop. Yéen kaay rek dañuy fàttali keroog ba coow li jubee ak taxawaay gi ci maître Abdoulaye Wade taxaw woon en tant que professeur agrégé ci wàllu yoon. Noonu la ko yéen kaay gi Direct News xëyee fësale, Abdoulaye.
Le Soleil.
Lu doy waar la mu am fële démb ca cité Cyprès ca Zac Mbao. Ab taax moo fa màbb, lu ci tolloog juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, Sénégal yëpp yow tey jii ci gis boobule.
Loole L'Observateur fa la.
Yéen kaay gi di L'Observateur xëy dellu soir ci lu mel, nee nañ ay ouvrier la ñu toll ci juróomi doomu aadama. Ku leen waxoon ne bu ñu xëyee dem ci sànc boobu leen fa la ñuy ñàkk seen bakkan, kon du ñu xëy. Yéen kaay gi ne situation bu métti moom la ñu dund jëmb fële ci cité Cyprès. Ñooñu nga xam dañ ñàkk seen bakkan, seen identité ku ko bëgg a xam mi ngi ci yéenekaay gi di L'Observateur.
Yéenekaay bi di Le Quotidien.
Yéenekaay gi di Le Quotidien xëy dellu siwaat ci effondrement, maanaam ci benn baax benn tabax goo xam ne dafa daanu démb fële ci Zac Mbao. Yéenekaay gi ne bilan bi diis na, ndax lu ci tolloog juróomi doomu aadama ñoo si jot a ñàkk seen bakkan, juróom-ñett jot cee jëlee ay gaañu gaañu yu metti, Abdoulaye.
Ngoog leneen, Turbine.
Yéenekaay gi di La Tribune ne journée dramatique moom lañu am démb fële ci cité Cyprès, maanaam bés bu ñuul kooku, bés bu doy waar moom la Sénégal dund démb fële ci cité Cyprès. 10 lora foon ak ñett lañ ci nemeeku, juróom ñi dañ cee jot a ñàkk seen bakkan, juróom benn yi des dañoo cee jëlee ay gaañu gaañu yu métti bañ rawal leen l'hôpital. Ñoom ñëpp nag ay ouvrier lañu. Yéen kaay gën a xëy samp laaj bëgg a xam ana ban kaare nga moo ne suñu député yi suñu bâtiment yi. Noonu la ko yéen kaay gi di La Tribune xëy fësale, Abdoulaye.
Seydina Omar Ba, L'Info.
Waaye yéen kaay gi di L'Info dafa xëy dellu soir ci lu jëm ci wàllu luyaas bi ak dogal bi nga xam état bi jëloon na ko ci génne ab décret wax ne léegi luyaas bi wàññi nañ ko, waaye tey ji la wala gën a ay borom kër yu ci bari dañoo lànk kandara ne luyaas bi kenn du ko wàññi. Ku ci mel ne Abdoulaye Diouf, ab ingénieur la, nee na moom digganteem ak locataire am neexatul, ndax daf ko wax ne ko xel xalaatul ci àdduna muy wàññi, du président Macky Sall moo ko mën a wàññi loo ay locaas luyaas. Su fekkente nag loolu neex na ko, c'est bon, bu ko neex aussi mu takk ay bagaasam dem. Noonu la ko yéenekaay gi di L'Info xëyee fësale.
Sud Quotidien.
Waaye yéenekaay gi di Sud Quotidien, Abdoulaye, dafa xëyee dellu soir ci assises yi nga xam ne ñun la soxal, ñun taskatu xibaar yi. Ab potum biir néeg la ñu war koy defal, maanaam quatrième pouvoir. Mamadou Thior di président CORED am na ay leeral yu mu ci indi, da nga mu ngi ci yéenekaay gi di Sud Quotidien.
Rewmi Quotidien.
Am na ci ay néegu sëy yu bari jamono ji dafa yëngu. Li ko yëngal nag bokk na ci ay soxna yoo xam ne dañ nekk ak seen borom kër 5 jàpp 6 at, mënuñu fexe ba am doom. Léegi nag des fois dañ leen di joxoñ ab baaraama tuuma ñoom soxna yi ne luy njig njaaga ñoom, maanaam dañoo feebar. Te ndekete yoo borom kër ga sa boppam moo feebar, waaye bu fekkente ne kër docteur dafa am ku.
Jigéen ki la ñuy yabal kër docteur, waaye ku góor ko moom du dem. Te pourtant des fois ñàkkum doom mën naa am ci maanaam ci borom kër gi. Noonu la ko yéen kaay gi di Réew mi xëy fësale.
Yéen kaay bi di Suñu Lamb.
Yéen kaay gi di Suñu Lamb ne ndaw ñi bu ñu bëggee ut royukaay ci seen avenir, nañu xool ku ci mel ne Mouhamed Ndao Tyson, ndax boo fàttali ko videur la woon fële ci diwaanu Pikine, finalement mu dugg ci lamb ji, doon tey ji ab homme d'affaires. Ba Yàlla tey ji daal am na lu mu ko defal ci wàllu wërsëg, ba tax yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye Mouhamed Ndao Tyson exemple de réussite la. Noonu la ko yéen kaay gi di Sunu Lamb xëy fësale, Abdoulaye.
Ma ngoog, Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal ci ànd beeg Walfadjri di.